Sénégal, asalaamaaleykum mbokku Kaolack nangaan. Man seen doom Ousmane Noël Dieng maa ñëwoon tey jàkkaarloog journaliste yi, ñëw fii ci Kaolack nangaan, jàkkaarloog askan wi, juste pour sensibiliser les gens bi nga xam ne feebar bi lëmbe dëkk bi, feebar bi nga xam ne mi ngi jax-jaxal réew mi, ñëpp jaaxle, ñëpp tiit. Waaye di ñaan Yàlla suñu Borom nga xam ne moom rek moo ci mën dara, Yàlla ñu ko Yàlla faatal. Tey jii nag, avec notre mouvement MJKDFS, génn benn slogan. Slogan mi ngi tudd "Faat coronavirus na fi jóg une bonne fois pour toutes". Et donc nekk aussi si ginnaaw le ministre Diène Farba Sarr. Bien vrai que tey du bésu politique, tey du bés boo xam ne politique lañ ciy wax, mais dañuy bés boo xam ne bu ñu ñor la pour sensibiliser les gens, pour wax leen ne la maladie existe, du ay faux, du ay politique, du caaxaan. Maladie bi nag mi ngi koy tuddee coronavirus, tur scientifique am ñu koy wax Covid 19. Et donc lu doy waar la. Soo gisee ñu tuddee ko loolu, ñoom ñu ko tuddee loolu, ça veut dire que maladie bu récent la, bu mujj la, moo ñu tuddee ko Covid 19. Et donc virus la, virus boo xam ne nekkul ne virus du bënn yaram. Virus da nga koy lekk mu mun laa gaañ, wala nga laal ko, noyyi ko, wala nga def ko say bët. Moo waral ne boo génnatee bay génn say dugg sa kër, na nga raxasoog saabu ba set wecc, jël mouchoir fomp say kii, di moytu di dajaloo bu bari bi, di moytu di saq ci nit ñi, di moytu aussi, wax dëgg Yàlla, tilim, ndax maladie bi loolu lay bañ. Léegi nag ñu si bëri peut-être comprendre noonu lu ñu demee, ñu ngi ciy fo. Su ma gisee ba ay comédien, wax dëgg Yàlla, jël di dugg di comédie ci malade bi, di si kaf, di ci reetaan, parce que xamuñu degré maladie bi, xamuñu maladie bi loraange gum num na lor, te tam ñu ngi sàggan loo ay nit. Mais oote Sénégal buñ di sàggan, maladie bi ça existe et te tout lu dangereux la, mun na ay loraange, te ñaanuñ ko Yàlla, wax dëgg Yàlla, mu am doole fii si Sénégal. Ñaanuñ ko Yàlla doole nu mu def defee ravage ay Italie, ay Chine, ay feneen ci réew mi. Ñaanuñ ko Yàlla mu mel noonu Sénégal, parce que ñun Sénégal amuñ jumtuwaay yooyu, amuñ moyens yooyu. Mais malgré nos béquilles financiers, État du Sénégal mi ngi si def lu mu mën. Wax dëgg Yàlla, les bonnes volontés aussi ñu ngi si def lu ñu mën. Di saluer aussi ni kii nga xam ne mooy khalife général des Mourides, mu Sëñ Mountakha Mbacké, li mu def noonu, jël 200 millions teg ko ci table bi, jàppale état ba ñëpp suivre ci suivre kii boobu noonu. Ñu ngi koy saluer, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, di ñaan Yàlla xalifa généraux yëpp Yàlla guddal seen fan, parce que tamit ñëpp a ngi seen kurus, ñëpp a ngi seen ñaan Yàlla, wax dëgg Yàlla, di dimbale état bi, di ko pousse. Loolu nag mooy solidarité, loolu la Sénégal am, loolu mooy sens Sénégal. Suñu sens mooy lan? Mooy Sénégal dafa ñeme solidarité. Suñu sens mooy lan? Mooy Sénégalais dafa, wax dëgg Yàlla, mën na lu waay lu sa waay nekk, yow yaa nga ca. Loolu moo mos a nekk suñu style et donc ne buñ ko bàyyi mukk. Tey jii nag may oo fii si Kaolack laa nekk, Kaolack nangaan, waaye maa ngi oo Kaolack waa yëpp, di oo toutes les autorités, ngir Yàlla buñ ko jàppee politique. Mbir mi du politique. Man Ousmane Noël, derrière Diène Farba Sarr ak mouvement MJK, je suis prêt pour nekk ci ginnaaw ñëpp, ñu am travaillons main dans la main pour ñu xeex coronavirus. Ñëwuñ fi pour politique, ñëwuñ fi pour parti bi ne fii laa bokk ak fee laa bokk, mais dañuy ñëw pour xeex coronavirus. Moo tax ñu jël bagage yëpp, ay madaar, eau de javel, ba gel bi, jël savon yi yëpp, dox dëgg Yàlla, jox ay néew doole ñi nga xam ne peut-être seen doole, seen loxo jotu seen ginnaaw, parce que am na ñoo xam ne gel bi cher na si ñoom, am na ñoo xam ne savon yi xamuñ sax nu ñu koy jëndee, am na ñoo xam ne aussi ñu ngi exposé wu ci mbedd mi, ku ci mel ni taalibe yi, daara yi, ñu ngi dox di dem seen yoon. Ñooñu ñëpp da nga leen sóor aussi. May oo sama mbokk politiciens yi, di oo autorités yi yëpp, nañ def nii, parce que lii moo am solo. Parce que kat boo ñëwee ci réew, ñëw ci dëkk, bu politique jotee kat askan wi ngay sonal, bu politique jotee kat ñoom ngay yóbbu ci tribune yi, ñoom nga yóbbu ci stade yi, ñoom ngay yóbbu fépp. Et donc kon lii bu ñëwee, ñun ñëpp aussi nañ leen liggéey mais dans la main, te jël politique teg ko fële, comme ni ko opposition bi defee aussi. Ñu ngi gën a oo ñëpp encore, ñu bañ a kenn nekk di yaa ngi diñet naan yaa ngi def lii, ne ñëpp ñu àndandoor liggéey main dans la main pour xeex, pour faat coronavirus. C'est beaucoup plus important. Loolu moo tax ma oo nit ñi, oo journalistes yi, pour sensibiliser ne maladie bi ça existe. Ñu ñaan Yàlla nag, ñu ñaan Yàlla nag maladie bii xam bien vrai que ñu ngi ut ay gel, ñu ngi ut ay ndox, ñu ngi raxasu, ñu ngi lépp, waaye nañ jàpp suñu xel ne kenn rek ko fu mu dindi mu Yàlla suñu Borom. Ndax mbër mi nga xam ne la Yaa ngi xeex ak moom te gisoo ko. Mbër mi nga xam ne la yaa ngi xeex ak moom te xamoo fu mu ne, mi ngi ñëw ci yow. Te lu gën a garaaw ci maladie bi, mën na la dal ba pare ay 14 jours, luñ gars yi luñ mujjee génne sax ne dem nañ ba 30 jours mu doog di manifesté wu. Et donc loolu lu dangereux la, loolu jarul fooyee. Et donc loolu war nañ ci bàyyi xel, xam ne dañoo war a àndandoor liggéey ko, pas politique. Loolu lu dangereux la. Ñu ñaan Yàlla mi nga xam ne moom kose, moom kot, moom rek moo mën a dindi maladie bi, waaye kenn teguñu ko dul subhaanahu wa taala. Yàlla ñu ko Yàlla teggal ci daraje Seydina Muhammad. Te Yàlla, sa jaam yaa ngi nii, Yàlla, ñëpp a ngi nii, muy amul président de la République, amul sëriñ daara, amul xalifa, ñun ñëpp yow sa jaam lañ. Yàlla, ñun ñëpp, xalifa général beeg président de la République, ñëpp sa jaam lañ. Waaye Yàlla, ñun ñëpp ñu ngi toog yaakaar la, yaakaar kenn ku dul yow. Yàlla nguy Yàlla faatal coronavirus, génn ko ci àdduna bi ci daraje Seydina Mohamed ci nu mu gën a gaawee. Yow yaa ci mën dara. Du lii yëpp ay sabab la rek, waaye yow mi ci mën dara nag, ñu ngi lay tàll loxo, Yàlla nga dimbala ñu génn fi coronavirus ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di saluer, di nuyu aussi, di saluer aussi président de la République. Wax dëgg Yàlla, malgré nos maigres moyens, am nga Sénégal puis c'est un pays sous-développé, waaye président de la République mi ngi ci dox ay jéego yu baax, di dem fu ko neex. Wax dëgg Yàlla, ba léegi, macha Allah, zéro décès la ñu wax si suñu loolu nag. On touche du bois, yal na Yàlla continuer ko, muy feebar di gën a dellu ginnaaw ba jóge fi. Ñu ngi félicité président de la République Macky Sall ci initiative yi mu jël. Wax dëgg Yàlla, il est brave. Wax dëgg Yàlla, yal na ko Yàlla dimbale, Yàlla may ko ci ndam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba feebar bi jóge fii. Di oo ñëpp, suñ jugee fii dina dem ci daara yi, dinañ dem ay Nangaan, dinañ dem ay Fass Cheikh Tidiane, dinañ dem Léona, dinañ dem Mérina, dinañ dem ci quartier yëpp, quartier Kaolack yëpp, dugg fa ci daara yi, dugg ci maison yi, jox leen ay gel, jox leen ay savon, wax leen nu ñuy def ba raxasu. Balaa ngay lekk na nga raxasu, balaa ngay fob sa doom na nga raxasu, balaa ngay dugg ci kër gi na nga raxasu. Set dafa am solo. Dieu est beau et aime tout ce qui est beau waaye.